Elena EDM di ab kuréel gu jug ngir jàppale ndaw ñi nekk ci ay jafe-jafe. Mu juddu depuis 2008. Boobaak léegi ñuy dem ci seeni pexey bopp ak jàppale bu leen ab ndaw Allemagne di jàppale. Directrice bi ñëwaat na ci historique centre bile.
Elena benn jeune fille la bu allemande bi am 17 ans bi mu ñëwee Sénégal. Fekk maa ngi doon liggéey ci benn bërëb bu fajukaay bu ñuy wax clinique Bill Bassy, ñu xamante fa. Waaw, mu gis ne damay def ay œuvre sociale, mu intéressé ko trop, mu ñëw dugal ci loxoom à l'âge de 17 ans. Famille wam yëpp ñëw fii seet si li nga xamante ne moom laa doon def te seen doom bëgg ci dugal seen loxo. Wala googu liyee ñu ba tax ma dippee ko association bi, tuddee ko Elena. EDM mooy enfant démuni ou malade, muy maanaam xale boo nga xamante ne waajur wi dafa néew doole, wala mu nekk ko nga xamante ne tamit waajur dañoo néew doole waaye dafa jagadi, maanaam dafa feebar. Loolu mooy turu association bi. Association bi nag li ko tax a jóg lenn kese la, mooy jàppale askanu Sénégal ak dimbali xale yi nga xamante ne seeni waajur dañoo néew doole, soit ci wàllum jàng école, wala ci wàllum faju, wala tamit ci wàllum saytu xam-xam, ci wàllum garderie bi, maanaam jardin d'enfants yi nga xamante ne xale yi nga xam dañoo seeni waajur dañoo néew doole, ñu parrainé leen. Parrainage la ñuy def. Ñooñu tamit dañuy am ay rakk, donc rakk yooyu tamit dañ leen di dajale fii, di leen téyel seen yaay yi pour ñu mën a dem jàngi. Bu weesoo xale yooyu ñu fiy téye garderie bi, am na comme li ma ko waxee parrainage bi. Parrainage mooy dañu jël xale yi nga xam dañu néew doole di leen jàppale ci wàllum jàng, moyennant benn somme d'argent boo nga xamante ne moom la ñuy jox wayjur bi, mu jënd ci lii fourniture, lii mu inscrit ci xale bi, li ci des ñun ñu dugal ko ci CMU bi pour xale bi ndiri muy jàng école, su amee tolof tolof ci wér gu yaramam mu mën a dem ci CMU boobu faju fa. Bu weesoo parrainage bi tamit, association Elena EDM day yëngu ci santé communautaire. Ci yan anam? Muy maanaam dañoo jël ay jeunes yi nga xamante ne ñi ngi am 15 ans, 14 15 ans ba 24 ans, ñu former leen, maanaam càmbar leen ci li ñuy wax SRAJ, dégg nga, càmbar leen tamit ci li ñuy wax violence basée sur le genre, càmbar leen tamit ci bépp xeetu feebar bu am ci àddina bi, surtout nag feebar yi nga xamante ne mooy gën a laal njabootu Sénégal. Dégg nga, jamono bi dañ leen càmbar ci li ñuy wax Covid 19 bi, maanaam corona bi, nuñ koy moytoo, ni ñuy defee geste barrière yi, ak tamit ni ñuy waxtaanee ak askan bi pour ñuy dem ñàkku ji ak yooyu, ndax fagaru moo gën faju. Bu weesoo loolu ñuy def ci jeunes yi, dañuy wax jeunes yi ñuy dem di def ay activités li ñuy wax novatrice. Ak jeune bi day dem ci école yi, ci daara yi, ci kër yi, di waxtaan ak seen moroom yi ci nu ñuy moytandikoo yenn xeetu cigarette yeeg sàngara seeg yooyu, ak nu ñu war a mën a góorgóorloo ba mën a wëyal seen njàng, nu ñuy waxtaanee ak jigéen ñi ba xale yi bañ a def li ñuy wax grossesse précoce, mooy maanaam teel a ëmb ak yooyu, ak nu ñuy moytandikoo yooyu yëpp ba mën a muñ, mën a vraiment jàng ba am seeni ay lijaasa. Association bi tam day yëngu ci wàllu daara yi. Ñun ay yaayi daara lañ, dafa am ay daara yoo xam dañ leen boot. Ci boot boobu nag li ñu am daanaka bëriwul, waaye li ñu am mu néew a kës mu bëri dañ koy bokk ak taalibe yi, boole bokk kook ustaas yi. Dañ fay def ay don tamit, taalibe yooyu dañ leen di gunge ci wàllum jàng nasaraan, parce que taalibe ni muy jàngee alxuraan di ko jàngee arab, mën na ko jàngee noonu nasaraan, parce que lii dañ koy bind ci arab, li ñu koy bind ci kàllaamay nasaraan. Donc dañ leen di defal formation yooyu. Cas social boo ko waxee, soo koy dimbali, dimbali bi dafa war a mat. Mais ñun dañu gis ne suñu ndimbal dafa wéeru ci lenn, mooy au lieu ngay jox toujours nit ki, nga tànn ci ay njabootam, jàngal leen école wala càmbar leen ba ñu mën am métier. Métier boobu dina tax ñoom ñu mënal seen bopp ba pare mën a gestu tamit seeni wayjur. Moo tax ba xale bu ñu gis ne que ay wayjuram dañoo néew doole, dañ ciy tànn kenn, defal ko formation wala jàngal ko école ba mu am bac, ñu gunge ko ba mu pare cycle universitaire am. Mais ci kaw loolu tamit wayjur ba duñ ko bàyyi, dañ leen di saytu lépp loo nga xamante ne social la wala don la bu agsi fii, dañ leen di gëstu, di leen koy jox pour mu gën a oyof ci ñoom.
Elena EDM jamono yi li nu bëgg mooy ku leen mën a jàppale, ndax soxla nañu ko bu baax.
Parce que jot nañu waxtaan ak ñoom, ndax lii bi ñu koy def ak léegi depuis 2008 la. 2008 ak léegi liñ doon def mooy man dama doon bay ay tool, su ma bayul damay wut ay surga ñu may bayal, suñu bayee ba pare Xaalisu mbay moomu moom lañ daan jël. Bu weesoo loolu tamit, dañ daan jënd ay paréo, ay sër ak yooyu di ko jaay. Yooyu lañ daan def ba 2009 Elena boobu ñëw gis loolu, mu rafetlu ko, mu ñëw dugal ci loxoom. Moom itam ba mu ci dugalee loxoom, nekk Allemagne, ñu nekk fii Sénégal di jël ay paréo, ay porte-clés, may def transformation de fruits et légumes di ko yónnee Allemagne, mu koy jaay foofu. Moom itamit muy def ay activités foofu, léeg-léeg mu def ay compétition, ay courses ak yooyu muy def, boole ko ak xaalis bi nga xamante ne man moom laa yónnee ay bagages, ñu koy indi fii. Donc ci loolu la ñuy dem di dem di dem ba mujj gi ñu créer benn partenariat wu Elena ak Elena EDM bi. Donc partenariat bi pour mu dëgër, moom mu créer lu ñuy wax association Futur EDM, mooy le futur des enfants démunis et malades. Donc partenariat boobu la ñu continuer ba jamono bii. Ñoom nag ay jeunes médecins lañu, ñu ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax ci Allemagne Lübeck, mais fi ñu toll ñoom pare nañ seen jàng. Donc suñu paree seen jàng, ñoom dañuy dem ci leneen. Ça veut dire que fi ñu toll ne ñun fii ci Sénégal, à part Zalara, benn société la buy def ay nen ak ginaar bu ñuy jàppale ci ay nen, amuñu benn projet wala ONG wala société boo nga xam te ne bëgg na ñëw lëkkaloo ak ñun, jàppale ñu. Donc daje tey bi pour wane suñu liggéey la benn, mais également tamit pour fëgg sénégalais te xam ne li ñu xamul association Elena EDM moo tax xëy na defuñ ci seen loxo, mais ñun xam nañ ne Sénégal fii bu dee dimbal rek fii la fekk baax. Association Elena EDM góorgóorlu na ak Futur EDM ba jënd benn kër, ndax fii nii ñu ne këru location la, 2008 ba léegi dañ koo loué. Donc jënd nañ kër, mais kër googu dafa laaj réfection bu mag pour ñu mën fa dugal ay xale, ndax xale dafa nekk loo nga xam te ne dafa am solo daal, ndax ñooy nekk magi ëllëg. Kon fépp foo leen di def, conditions yi dafa war a favorable ci kàllaamay nasaraan, maanaam dañoo war a féex, waruñu am dara loo nga xam te ne da leen di gàllankoor. Donc bu fekkee ne kër ga dafa am melokaan bu mu mel, faaw ñu defaraat ko ba nga xam te ne li nasaraan yi di wax approprié, dina approprié ak li nga xamante ne moom méngoog li xale yi di xaar ci ñun. Woote bi tey pour waa Sénégal yëpp gis lan la Elena EDM di liggéey, tamit ku ci bëgg dugal loxoom mu jàppale ñu te Yàlla rek tax mu dugal ci loxoom, ñun bañuñu dara. Autorité yëg nañu li ñuy def, autorité yëg nañu li ñuy def bu baax, mais jàpp bi moom amagul. Def naa plaidoyer au niveau du préfet. Moom wax dëgg fa Yàlla am sax, bu dee dëgg rek lay wax, moom moo ma jox sax ay bunt ne ma il faut nga dem ci société yi, nga jéem a def foofu ay plaidoyer, nga jéem a dem waxtaan ak ñoom. Ci noonu laa jógee commencé di def ay plaidoyer, dem ba gisante waa Zalar ak yooyu. Mais am na si ñoo nga xam te ne am seeni adresse wala seen numéro téléphone du yomb, da ngay rechercher ci net bi wala nga rechercher ci ay Facebook beeg yooyu, mais même yi ngay gis boo ci tapewee doo am sax réponse.
Ñun ñaanuñu lu dul di am ay nit yu mel ni Sophie ci biir CDPE, ndax CDPE deful lu dul di aar ak di ñoŋal li nga xam ne dina jàppale xale ci nekkinam, te moom ci loolu la nekk. Te am na association yoo xam ne dañuy gën a fës ci taalibe, moom ñoo xam ne dañuy gën a fës ci ay xale yi laago yi, mu am ñoo xam ne dañuy fës ci affaire élèves yi. Mais moom Yàlla dafa def ni moom dafa daanaka dafa laabu, ñëpp la boole, ndax mu nga ca taalibe yi, mu ngi ci xale yi ni néew doole yi nekk ci biir kii, mu ngi ci handicapé yi, mu ngi ci yeneen couche de xale. Kon xale yëpp la laaw. Kon mbokk liggéeyam moom kenn mënul def li dul rafetlu ko, kenn mënul def lu dul fu lépp ci lu mu nekk rek ñu nekk ci moom jàppale ko, ndax bu boobaa moom ci boppam daf ñuy dimbale ñun pour que ñu mën a am ay résultats ci li ñuy def.
Ñi nga xam ni ñooy njariñu ci kuréel gile yëkkati ay kàddu ngërëm jëmale ci ñi ko yor, waaye it di sàkku ñu jàppale kuréel gile, ndax kat jàppale leen mooy jàppale ndaw ñi, waaye it waajuru ndaw ñi.
Ñun ci koñ bi la ñu dëkk, ma fi dëkkee ba tey sama ñaari doom, sama ñaareelu doom kii di jooy nii fii lay jàngee, matalagul 2 ans fii lay jàngee, ñoom ñëpp moo leen yor. Kii mujj mooy door a dugg école bi passé. Ñu nekk ñu baax, mën a accueillir xale yi ñoom ñëpp. Moom itam moom mi leen jiite bëggul ku dóor xale, bëggul ku def xale len. Ku ñëw da lay xëcc taf la ci kawam, ku ñëw da lay xëcc taf la ci kawam. Baax uuf ñëpp, bàyyiwul kenn. Ku ñëw ak na muy wax ak yow, nii ngay def xale bi, nii ngay def, lii nga ko war a toggal, lii nga ko war a yow boo amul temps wu togg sax, bu la dee wax togg yow da ngay daal di sawar ci ni mu lay accueillir yow ci sa doom, ni nga ko war a def, ni nga war a def xale. Dafa bëgg xale ba boo nekkee moom daf lay wax ni nga war a téye xale, ni nga ko war a toggal, li mu war a lekk, li mu war a sol, ni mu war a mel. Bu génnee ci ay moroomam warul mën a maanaam mel ni ku am lu ko metti daal, toog benn place.
Tranquille la, déedéet, bëggul loolu. Dafa bëgg xale fu mu nekk muy am activité, bàyyiwul kenn. Daara ji fi nekk itam, chaque jour, chaque année fi la ma fekk. Dëkk naa fi xanaa lu mat 6 at wala 7 at, ndax ki ma fi am dugg na école, kon am na fi 7 ans, am naa fi 7 ans. Chaque année ngoon gu jot maa ngi gis ndogom day dem ci daara ja ngoon gu jot, ak leneen ak leneen loo xamante ne bëggul nit xam ko, ndax moom li muy def bëggul kenn xam. Ñu koy ñaanal nag ca kaw ca kanam ci lu baax, di ñaan Yàlla képp ku am nga ñëw jàpp ci te Yàlla tax. Bu ñu jàppee, bu kii jàppee, keneen jàpp, bu yàggee mu nee naa leen yeneen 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 école la ñuy am, yeneen yeneen la ñu bëggaat, du bii rek. Dañoo bëgg fu ñu taxaw, quartier bu ñu taxaw, ñu ne LNA EDM ma nga nële.
Xale mooy ëllëgu réew, ku ko jàppale Yàlla daf lay fay. Ba tax képp ku bëgg dugal sa loxo ci jëf ji waa LNA EDM di def, da ngay daal di jël numéro compte bile. Loo mën wala it loo xamante ni yéene nga ko xale yi, nga daal ko ciy def. Mën nga it woote ci numéro bii nga xamante ni mooy jàll ci suufu écran bi pour am plus d'information.